Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Mbokk internetu Référence Média TV ak Tekima TV, ba tey ngeen ànd si ak Zeyna, ñu leen toppal actualité lamb, préparation combat ba tey journée Ndiaye Production diggante Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Comme niñ leen koy toppalee rek, macha Allah. Tey nag ñu ngi fii ni nga xam ne mooy Angara général lañ jël si général bu Pikine, ñu koy wax ñàngoor bi. Moom tamit moo war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Lastander. Macha Allah, ñuy war a waxtaan ak moom rek nan lay waajee combat bi, ndax yaakaar naa ne am na adversaire boo xam ne bokkut ak adversaire yu mu daan am, ndax adversaire bi mu am tey mën nañ ne jiitoo na ko lu bëri ci làmb. Ñuy laaj rek lan moo waral combat bi. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ak mbokk internet yi, ñu jëm ak moom ci waxtaan. Ay ca mbër, nuyu naa la.
Waaw Zeyna, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi, sant samay ñaari waajur, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant tamit sama gaay yi fi fekk, ñi ma toogal ni ñëpp, parce que ñii laa am. Waaw, man ak ñoom yàgg na ko. Waaw, lu ma mënti am rek man ak ñoom ñoo koy bokk, incha Allah. Dañuy aw ma seen fay, moo tax lu may def rek si ñoom laay commencé. Waaw, rawatina sama génération, mafia 6 kilo bi boo yëpp, ak naaru Baye Teex, Tafa Naar, Cheikh mécanicien Sida Talibé Bamba, sama papa Papa Fall, sama papa Dogi, sama papa Galas, ñoom ñëpp, papa Ndiasse, papa Matar. Di sant samay ñaari waajur tamit bu baax a baax, sama papa ak sama yaay yi ñu sonn si man. Di sant ki nga xamante ne mooy papa Diko, waaw, Cheikh Diouf, ñoom ñëpp daal, sama boy su ma limee Diouf, Modou Babou, Bédi Amar, Mansour Yada, ñoom ñëpp aw ma seen fay, waaw.
Ay ci nuyoo bi am na solo, mais général dafa nekk xale, nekk si làmb, chaque jour ñuy gis, macha Allah, mu ngi wane ay preuve. Ñu ngi doon xaar, mais ñu ñëw gis sa diggante ak Lastander taxaw, mu nekk koo xam ne moo la jiitu ci làmb, mën nañ ne moo la ëpp expérience ci làmb, nga bàyyi fi say moroom bëree jël ko moom. Lan moo waral Lastander?
Waaw Zeyna, Lastander lu ko waral mun naa ni sax soo xoolee am na mbër yu bëri ñoo xam te ne jox nañ sama avance ñu daw ko. Man waaw, man Lastander jox nañ ma ko plus de 3 semaines, man ma bañ. Sama papa Papa Fall naar bu ma xam ne li may wax, moo ne ma da nga koy bëre par force. Mbër yoo xam te ne bu ma tegoon sama vocal bi, sama ménagère vocal yi ma envoyé fii, da ngay naan dee te bëri na, am na ko bëri na si grand combat ñaar. Billaay nangu ñu bëre ma si wax ñu ne général moo mën. Kenn ki dafa ne général moo mën, audio yaa ngi fi sama téléphone, mun naa ko teg kay, barki Sëñ Fallou. Te ñu ngi yëngal arène bi, ñu ne carrément général moo mën. Wallahi naara ngi nii toog, Lastander ma kaa bañ dem ba si biir, ñu ne ma demal nga bëre ko. Ma waxtaan sama mag Ambroise, di ko nuyu waale, waaw, di ko ñaanal jàmm. Moom moo ne ma dama nga bëre ko, lamb jo lamb yoon la, waaw, te yaa ko mën, xale nga, dama nga jàpp ko daan ko, mag la, waaw. Di ko jox cër nag, waaw, kuñ mbër buñ jox cër la, bu ñu respecté, di ko ñaanal jàmm, waaw. Bu ko neexoon mun du bëre ak ñun, waaw, dafa maa may sax ndax 4 combats lañ def, 4 victoire, waaw. Bu ko neexoon mu ne da daaw lañ dugg si lamb, ñoo teg la suñu combat rek. Bu ko neexoon mun du ma bëre ak moom, waaye ñu koy ñaanal jàmm. Di ko wax nag, waaw, fii moom danaan ñëw fii, waaw, di fi wut si ñaan. Di ko wax ne waaw, maa ngi koy xaar na fi ñëw, waaw, mu danaa ñëw angaar fii di fi wut si ñaan. Moom xam na bu ma déggee dina xam li may wax, maa ngi koy xaar na ñëw. Dinaa xam ne mbër yu mu doon bëreel ak biiru yooyu, waaw, biiru yooyu.
Balaa ñu ñëw ci loolu, comme dégg nañ la nga ne comme mën nañ ne ñàkk adversaire moom moo tax nga dugg ci ki nga xam ne mooy Lastander, mais nee nga bëggoo woon bëre ak moom. Tey bëre ki nga xam ne moo la ëpp expérience ci làmb wala mu jiitu la, est-ce que tamit nekkul risque?
Non, du risque, man xale laa. Su ma jàppee, su ma ko suñu jàppantee rek, waaw, expérience am di feeñ, dama koy utiliser sama doole daan ko dem, te xale laa. Waaw, Ambroise dafa ma jàngal bëre ba ma man di bëre, waaw, loolu kese la. Mais man aw ma problème mu expérience ak yooyu noonu. Man su ma jàppantee mun naa bëre ku ne, wallahi azim, su ma jàppantee moom rek expérience am du feeñ, incha Allah.
Ñu gis général nekk xale, macha Allah, yàggoo ci làmb, ndax yaakaar naa ni 4 combats, mais dañuy dégg général day feeñaat, général, général, général. Lan moo waral loolu, coow boobu?
Général loolu dara ne loolu sama raq yi la rek ak mbiru Yàlla suñu borom rek. Ma fi yaa siikale ñoom maam Cheikh, xam nga Malick borom TikTok bi moo nekk ni moom sama waay la, day sonn si man billahi, ak ñoom Mosar, Baye Sall, Passeman, Matar, Fallou, ñoom boo yëpp ñoom man la ñuy tiitooroo. Fu ñu dem buñ bu dee waxtaane wuñu man, ñoom duñu waxtaan, duñu bokk. Wóor na sëñ Fallou, lépp ñoom la, ak sama doomu ndey yi ñoom Naar, Tafa Naar, ñooñu mënu maa sax si ñoom, wóor na sëñ Fallou. Waaw, di sant tamit fi ñu nekkee tamit nii muy angaar. Waaw, man fii laa fooy, fii laa defee lépp, waaw, moo tax wóor na sëñ Fallou.
Yaakaar naa ne bi ngay jug ci combat tamit ak yàggul bi ngay jëlaat combat bi, préparation bi nan nga koy waaj, ndax yaakaar na adversaire bi nii ak yeneen adversaire yi bokkul.
Waaw, bokkul, mais ñu ngi koy waaj ak lépp. Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax. Adversaire yi ñu daan am ak yii du benn.
Waaw, moo tax ñu ngi si li ñu war a nekk, ñu ngi liggéey normal. Waaw, lu mu laaj yëpp ñu ngi koy def. Dañuy ñaan Yàlla incha Allah le 22, waaw, suñu borom defal ñu ndam te incha Allah noonu lay demee. Maa leen ko dig ñoom ñëpp, du sax yàgg, billaay wallaay. Du ma bëre moom 2 minutes la sax. Billaay taxawal rek, santuma la dara.
Da nga koy wan ni yaay xale.
Non, du ma wan xale sax, du ma xeex ak du ma la dóor, du ma la def dara, mais incha Allah dinaa la jàpp si daan la. Du ma koy jàpp daan ko.
Lastandeer ngay bëreel.
Waaw, yow maa la ko wax yow Zeyna.
Bàyyiwul ak dara benn.
Maa gën a dëgër boobu, maa gën a wow, nee naa ko bii di yooyu, bii bu dof bi la, xale bu ndaw bi. War na sëñ Fallou, dañ maa yónni yaa xamte ma. Waaw.
Nee na bokkul ak mag yooyu nga xam ne xale yi dañuy ñëw naan leen ay maay xale de, bàyyiwul dara ak xale.
Non, yooyu di si am. Bal naa ko lépp ba le 22 incha Allah, naa ko jàpp daan ko si kàttanu Yàlla. Waaw.
Préparation bi ban différence moo am ak yéen?
Non, am na différence kay, waaw, parce que maa ngi si ànd ak sama mag Ambourage, waaw, mu may defal leneen ak leneen loo xam te ne daaw ma ko defal. Waaw, moo tax ma ne am na différence te ñu ngi siy liggéey bu baax a baax te incha Allah naa ko ne man góor laa, war bi sifle lim lépp li mu def si man naa ko wane. Waaw, si kàttanu Yàlla. Damay xaar le 22 rek, di ko ñaanal jàmm quoi, di ko ñaanal classe bi mu dugg tamit suñu borom defal ko si jàmm ak tawfeex ba mu jël paie. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Ñu gis ni léegi nag mag ñi ngeen xam ne dañ leen xaw a jiitu ci làmb, dañoo indi beneen expérience bu bees. Nee nañ comme yéen yéenay xale, dañuy ñëw bàyyi leen ak lépp. Tey bu ñëwee taxaw bàyyi la ak lépp.
Waaw, ma lijjanti ko rek, man loolu laay xaar na taxaw, man dinaa ñëw, man damaa ne samay papa ànd ak samay mag day yabu ñu yabu ma leen. Bar bi bu may dem bëre dama naan lii ak lii ak lii, kenn du ma conseillé, dañ ma naan xam nga jox ko cër, jox ko lim moom nga teey. Waaw, damaa ne sama papa yoo xam ne ñuy sonn si man, su ma balaa may dem bëre ñu may conseillé, ku si mel sama papa Zil Balde, ku si mel suñu grand Pape Sarr, suñu papa, suñu lépp, waaw, borom Pikine. Waaw, ñoom ñëpp dañ may conseillé balaa maa dem bëre, dinañ ma wax kàddu yoo xam dama koy dégg. Moo tax balaa maa dem rek war bi sifle damay xam li ma war ko, waaw.
Da ngay dox dem ci
Waaw, yow loolu bii de la fanaan man musuma.
Boo doxee ñëw mu dox ñëw.
Waaw, ñu dajee rek, boobaa jël bi day gën a gaaw, ndax man musuma benn combat laa bëre muy bii passé maag Yankaaw. Waaw, mu yàgg, mais sama yeneen combat benn bi une minute la, yeneen benn bi 18 secondes, benn bi 19. Boo duggee YouTube da nga gis yëpp. Samay combat man du yàgg.
19 secondes yooyu mën nañ ko xaar.
Waaw, bii mun na sax gën a gaaw, moom na taxaw rek, bu taxawee rek day gaaw. Lépp man sama combat bi damaa xeex.
Du ko dóor mag.
Sama combat bi damaa xeex. Ah, man Man bukki laa de, mun naa dem foofu gis xeex tamit ma xeex de.
Moom day xeex de, boo nee doo ko dóor moom.
Man moom bàyyi mooy loolu noonu. Waaw, mais li ma bëgg moom dama ko jàppee dama koy daan incha Allah. Te li ma ko wax nag naka dégg, nee naa ko fi mu daan ñëw hangar fii marché bi di fi ñëw, waaw, nee naa ko mun na fi ñëwaat.
Mu jaar.
Waaw, na fi jaar fi mu daan jaar.
Ba dina la arrangé.
Non, na fi jaar rek, man maa ngi koy xaar, loolu laa bëgg mu jaar moom la sandeer. Waaw, na ñëw fii marché Savanel fii si hangar, dafi daan ñëw sax combat. Dama koy xamal tamit ñu mu daan bëreel ak bii bokkul. Waaw, bii booy bu ndaw bi la, général lañ maa yónnee yàqamti ma. Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee.
Mooy différence bi.
Non, différence bi bëri na, bii booy bu ndaw la te ay booy rek ma yore. Man rek ngay dugg stade gis arène nationale gis booy yu ndaw, booy yi kese ñoo ma yor. Waaw, doo gis benn mag. Waaw, ay xale yu ndaw rek ñoo may ngemb. Billaahi.
Kee toog sa wet mooy kan? Moom dañ koy gis say combat ah lu bëri, moom tamit mu nekk sa wet. Ah, day jege si rek ma waxtaan ak moom.
Mooy naaru Baye Deex.
Mooy naar.
Waaw, sama naar.
Naar ayca, nuyu naa la.
Waaw, delloo ñu ngi lay fay soxna si bu baax a baax kay. Waaw, di la fay bu baax a baax a baax, di la ndamoo. Waaw, luy question bi?
Sa diggante ak général laay ñëw, parce que dañuy gis say combat, dañ la ciy gis moom ay combat am nga ciy fës, macha Allah, sa diggante ak moom.
Sama diggante ak moom dafa di lu yàgg loo xam ne kóllëre la quoi. Mën naa ne xam nga ñi ñooy moromam, sama rakk bii nii si ginnaaw dafa xam nga moom booy bu ndaw la, mais xam nga dañ nekkoon fii nii si babi bi, xam nga daan foondoo, mais moom mu nekkoon xale bu dëgër bopp, mais man la rusoon nag. Waaw, bu daan coow fii kenn mënu kaa àtte. Waaw, man la rusoon nag, xam nga bu ma waxee ak moom mu yem.
Général xale la de.
Xale la, judduwul, 2003 la. Sama caat, sunu caat moo ko mag, 2003 la.
Diggante mag Lastaneer bi mu taxawee tiitoo xale bu ndaw war a bëree ki nga xam.
Non, ñun dañoo appuyé wu pour mu jël làmb ji.
Ah, yéen
Grand bi yor oto mbalit bi léegi sunu papa la, Modou Angar, sama grand la. Yaa ngi dégg, kooku ba la santeer di daan, maa ngi si kimbukaayam toog nekk booy bu ndaw. Te ñun moom, waaw, loolu la dañoo jël xama pour faj mer, te Modou day jàpp suñuy làmb bu baax a baax, ñu koy woowaale nag. Loolu voilà, te noonu la.
Seen grand da leen métti.
Waaw, moom Pikine mosu kaa daan. Lastandeer Pikine mosu kaa daan.
Loolu du risque, daan na fi ñetti mbër ngeen dugg ci.
Waaw, loolu la, ñun drapeau Pikine ren moo ñu ñor, du leneen. Sauver Pikine ren moo ñu ñor. Waaw, moom nag benn xale la boo xamante ne Lastandeer daa bokk si yoonam, mais xalaatuñu Lastandeer. Waaw, li Modou Lo yor loolu lañ soxla. Amuñu ku ñuy moytu si làmb, kenn mindeef.
Naan nag yaa ngi dugal sa mbër.
Barki Seexul Xadim, loolooy suñu objectif. Bu ñu demee ba ragal lool noonu, duñ takk ngemb, duñ ànd ak moom si dara. Ñun ay dawalkat sareet lañ, bañkat lañ. Waa amoon ku muy moytu, duñ ànd ak moom si dara. Xam nga Ba mu ne day dugg si làmb, ñu ne ko lii mooy suñu objectif, mu ne moom it loolooy objectif am. Ñu ne ko objectif bi ànd na, kon nañ dem nekkal si làmb ji. Ok.
Kontaan naa si yow. Mais mbër, dégg nga li Naar wax?
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko bu baax. Day yàq der, man daaw ma xeex, man tapet laa woon. Waaw, man du ma xeex kat. Waaw, di jox sama doomu ndey mu wax Tafa Naar, waaw, parce que man moom mooy loolu noonu, waaw. Tafa mooy général, général mooy Tafa, waaw.
Kon baa ma jox ko micro.
Waaw, jëlal, jëlal.
Waaw, fay nañ la yaa booy. Ma lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay. Waaw. Waaw, làmb ji ñu ngi koy waaj comme ni nga ko daan waajee rek. Waaw, di ko waaj ak suñuy mbokk, suñu mbokku taalibe yëpp. Di woo Pikine, gaa yëpp nañ si jàpp quoi. Waaw, ñu jàppale booy bi te Yàlla rek tax. Waaw. Noonu demee. Waaw, différence am na, différence am na. Lastandeer ñoo ngi koy sant quoi, ndax daf ñoo may sens. Waaw, ndax booy bi bëri na ay mbër yu ñu jox avance am ñu delloo ko. Ay mbër yoo xam dañuy nekk si làmb ji di balbal. Bu ñu yóbboo avance booy bi dañ koy delloo lépp, barke Serigne Bamba. Mais ñoom ñu ngi koy, moom Lastandeer ñu ngi koy félicité si loolu quoi. Mais di ko wax tamit moom daa yàgg si yoon bi quoi, nañu may ñu ñëw. Waaw, ndax ñun mooy loolu, dañoo yàqamti. Ak Serigne Bamba, kii ñun roi des arènes lañ sekk ak moom. Ak Serigne Bamba, loolu lañ objectif quoi, loolu mooy suñu objectif. Waaw. Waaw, loolu dëgg na, amaana loolu dëgg la, mais biiru yooyu quoi. Waaw, la woon woon na. Ñooñ noonu xam nga rek mooy loolu noonu. Ñooñ dañoo bay seen waar ba pare, ñun dañuy bay suñu waar. Te bu ñëwee dina xam ni mooy loolu, fekk na fi leneen, xale yi màgg nañ. Waaw. Loolu ñun ba amaana loolu am ñun fekk xàmmeewuñu sax. Dañ koy dégg rek, dañuy dégg suñu grand yi naan sa waay duggoon na fi, bëri na ak Lastandeer. Mais boobu kii ñun ñooy topp bab yeeg yooyu noonu. Waaw, mais instant bi ràññee nañ, dañuy ñëw jël lu ñu moom. Du ñu nag moom sax, làmb moo ñu boole rek. Waaw, mais mbëri ne si kaw lañ soxla quoi. Xam nañ ko bu baax, xam nañ fu ñu yóbbu bu baax. Di woo autorité Pikine yi ñu jàpp si, di woo ñëpp quoi, xeebuñu dara, ñu si gaa yëpp jàpp te Yàlla tax. Général, général ñëpp la, du généralu, waaw, mooy loolu noonu, du général cosaan, du général gazelle. Pikine na si ñëpp jàpp, noonu la demee quoi, waaw.
Kontaan naa ci yow. Waaw, ay ca ma ñëwaat rek wax ak mbër bi. Waaw, comme dañuy temps bi daf ñu xaj, daf ñu xat, daf ñu kii xoj. Waaw, waaw, moom mooy kan?
Grand Djibi Sène.
Mooy grand Djibi Sène.
Waaw.
Ah, moom la. Ay ca grand, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, maa ngi lay fay. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur. Ndax kii, il faut ñu témoigner ko, il faut ñu wax ci moom. Ndax bu dul dara, am na yar, am na teggin, te li muy def bëgg na ko te xam na ko, te fa mu bëgg a jëm xam na ko. Yàlla na ko fa Yàlla sunu borom yeggale. Mais làmb ji dañ ciy woo ñëpp, ndax Pikine benn la, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa ngi dégg? Man nag li ma ko bëggal man xam naa ko. Yaa ngi dégg? Mais Yàlla xam na. Yaa ngi dégg? Man xam naa, moom xam na. Mais Yàlla dina mottali lépp, incha Allahu rabbi. Di ko ñaanal nag ci combat bi, Yàlla defal ko ci ndam boo xamante ne nii ndam bu sedd guy. Te man tiituma sax, man du ma tiit su ma dem, su ma ñëwee këram añ ba pare, man dem naa sama yoon, musuma dem ci làmbam. Ndax xam nga lan moo tax? Wóolu naa ko, xam naa ko, te xam naa li nekk ci moom. Waneegul dara.
Waneegul dara. Liggéey gis.
Yéen xanaa xamoo leen nit kii waneegul dara. Kii bu gënee gëm boppam, barki yonenti Yàlla Muhammad, làmb da koy téye ci loxoom. Ndax xale bu ndaw la, demagul fenn. Kii ñii ñooy ay moromam. Booy xool xale yii, ñi mu mal ni mu nu mu magee xale yi sax bariwul. Wóor na Rasulaay, kii daf ñu doon topp ñun bañu dañuy daw a saret mu ñuy topp, nekk booy bu ndaw. Te man mii di wax ak yow 86 laa juddu. Yaa ngi dégg? Man yàgg naa bëre, bëre naa mbapat. Sunu gannaaw boobu muy wax ba ko Lastandeer di daan, ñun ñoo ko yóbbu woon.
Yéen a ko yóbbu woon.
Billaay wallaay wa taalaahi, ñoo ko yóbbu woon. Man ikiri faalaay laa nekk. Yaa ngi dégg? Mais kii lu mu nekk lu nekk, man dama ciy dugg te dama ciy bokk. Xam nga lan moo tax? Yar dafa baax. Nit da ngay am respect, am yar. Yaa ngi dégg? Foo bëgg a yegg ci àdduna mën nga fa yegg. Loolu kese moo la ko mën a may, te loolu mi ngi ci moom, te Yàlla dina ko jàppale incha Allahu rabbi. Di ci woo samay mbokk nag, waa Diofior yëpp maa ngi leen ciy woo, ndax man Diofior laa yaroo. Dëgg la, fii laa dëkk, mais maa ngi ciy woo waa Diofior yëpp. Yaa ngi dégg? Di ci woo waa Simal, di ci woo waa Ro. Am na sama benn xarit bu nekk foofu ñu koy wax Waly Ndiaye, maa ngi la ciy woo bu baax a baax a baax, ngeen jàppale booy bi, ndax doomu Pikine la te sunu ndam la, sunu mbégte la. Yaa ngi dégg? Ndax ci secteur bi la dëkk te wane wu fi lenn loo xamante ne nii mooy loolu. Kon dañ ko war a jàppale. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci combat bi incha Allah.
Kontaan nañ ci yow. Macha Allah.
Waaw, comme dañuy tëj rek ñu bàyyi la, mais gis nañ témoignage bi sa waa koñ def si yow, sa diggante ak
Ah, man ñii laa am, wóor na sëñ bu ñuy wax sax sama xol day tooy, damay jooy jooyu xol. Wóor na sëñ Fall, maa xam ne ñoom ñoo ma gën rek. Waaw, amaana tamit ñoom ñoo gis si man loolu rek, mais ñoom ñoo ma gën foofu, gis naa lu raw loolu si lu ñu gis si man, gis naa lu ko raw si ñoom. Waaw, yamay ñaan suñu borom mottali yéene rek, lu ñu bëgg yëpp ma defaral leen ko, incha Allah.
Am nañ ci yow confiance trop, mu mel ni dañ la sas.
Bu dañ ma sas, ñoom dañ ma yàgg a sas te dañ maa wóolu nag, wóor na sëñ Fallou, dañ maa wóolu. Ay waa sax ñu taxaw sax di ma limal ku si mel ni naar taxaw na ma mbër nangam yaa ko mën, jëlal ma diw, li ma lay seetaan contact li ngay def léegi li bilaa yaa mën mbër, waat na ma yaa mën diw. Ma ngay toog di ree, man kii daf maa bëgg rek, mais xam na ni mënuma kenn, waaye loolu laay wax sax sama xel billaahi. Mais Lassana moom, ah, dama koy yóbbante rek di ko wax ne dafa dugg Pikine daan suñu grand Modou Angar, mooy borom Angar, borom camion mbaliti, mu da ko fee daan, mu daan fi suñu grand Medzo bu Papa Diop Boston, mu ñëwaat fi daan fi suñu benn papa Caatu Seras, moom ba ñu gën a nekk boobu moo nu yar. Waaw, muy ñetti mbër nga fi bëreel, ñetti mbër nga fi daan, wóor na Serigne Saliou, jeex na. Yàlla xam na ni jeex na, barki Mouhamed maa ko waat, jeex na. Incha Allah le 22 Lassana noo def daanu, nu mu def daanu, wallahi nu mu def daanu. Man laam yi daf maa ñor. Waaw, te nekkul Lassa moom war a téye quoi, dafa bokk sama yoon moo comme naar waxee rek, dama bokk sama yoon moo war a jàll rek, mais du moom a téye quoi. Daa ko jox cër nag, jox ko lim moom ba mat sëkk, teewul nag waaw li ma war a def dama koy def, waaw.
Am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo rek, ah, woo ñi ngay woo ci combat.
Waaw, damay woote rek di ko commencé sama waa koñ, waaw, waa Kakurako, sama waa koñ, waa Chicago, mafia indien yi, waaw, mafia indien yi maa ngi leen di woo. Indien yi yéen laay woo, kaay leen ngeen jàpp si làmb gi, sama indien yi, làmb gi seen làmb la. Waaw, di si woo tamit sama mafia bu ndaw bi, mafia 3 kilos bi, boo yu ndaw a ndaw yi, waaw, ñoom tamit mooy maa leen woo si làmb gi. Si woo waa Cité Police, waa Icotaf, ñoom mafia, ñoom mbay mbaraj bi ak Def iPhone, waaw, ñoom Thiam Siko, ñoom Ndoy, maa leen waa Def borom baax la.
Maa digoon téléphone mais daf maa bàyyi ci.
Waaw, man làmb ji dig na ma téléphone. Waaw, dina ma jox, dafa daane 15 la may jox Def. Waaw, defar lañ ma baas bu rafet, defal ma ko seen koñ, aw ma seen fay. Di leen wax làmb ji tamit, waaw, li ngeen bëgg lépp dinaa leen ko defal, samay waay ngeen. Di si woo tamit sama grand Omaro Séri Fat Kara, di ko wax bologu billet laa bëgg, bologu billet Omaro. Di sant ki nga xam te ne sama grand la, waaw, mu ngi xam grand Bàcci Tall, grand inspecteur, chaque sama combat may ma 117, may ma xaalis bu bëri, jënd ma bologu billet bi. Dama koy waat ne ko tiset yi daf may indil problème, maire yu bëri dañ ma see mere, te man amaana mooy loolu noonu, na ma ko defal bologu billet mu doon ñaari bolog nga jàpp si grand Bàcci Tall. Waaw, loolu laa bëgg, tiset yi moom nice laa mujjee, maa la ko ñaan rek ngir Yàlla. Di sant tamit grand vieux ak Anta Babacar Ngom, chaque sama combat mu jënd ma bologu ticket, may ma xaalis. Anta Babacar aw ma fayam, waaw, di ko ci woo bu baax a baax. Yaxee Seras, waaw, sas naa la bologu ticket, Yaxya magu Tafa Naar, bologu ticket laa la sas, waaw, nga yóbbu ko Seras, yaa xam noo koy defee na, mais bologu ticket laa la sas, ticket 3000 la, waaw, bolog bi 300 000 la, sas naa la ko Yaxya, grand Yaxya, wóolu naa la si nag, na ma ko defaral. Waaw, di si woo ñëpp, di si woo waa koñ nant, di si woo waa koñ Babou Faye, di si woo Icotaf, di si woo waa Cité Sotiba, ñoom ñàbb seen mafia bi ñëpp, bàyyi ma kenn, su ma limee dama ñëw, waa café gi mafia ñoom lum, ñoom ale lens, di si woo waa ginnaaw raay mafia prince bi, waaw, ñoom tukkal gaaw maan bu prince sama waay la.
Mu ne ma jëli général borom Italie.
Billaay borom Italie sama waay la, keroog damaa ngi dóor stade ak xam nga rek moom mooy loolu, waxtaana ma ne ma mbër ay protéine laa la bëggal, ma xam ne kii daf maa bëgg te Yàlla tax. Non, kaaw champion la, billaay wallaay, ma koy ñaanal jàmm ak tawfeex rek. Waaw, kenn du la wax Zeyna comme ni nga ko waxee rek, moom borom baax la, billaay. Di woo Tafa Ba, grand Tafa Ba, mu jàpp si bu baax a baax, grand Pam Ndong, suñu grand Pape Sarr, waaw, borom Pikine, ñu ngi ko si woo tamit mu jàpp si bu baax a baax, daan na si jàpp. Waaw, mais lamb ji baax gis na, mais na si ñëw jàpp, affaire yi sa yëf la, grand Pape Sarr, lamb gi sa lamb la, grand Baba Sall, ñoom ñëpp, waaw, ma ama seen fay, maa gis naa nuñ may taxawee. Di si sant sama mag Karbala, waaw, moom day sonn si man di ma jàppale, Karbala bu Pikine. Di si woo tamit suñu grand Kanji production, waaw, mu jàpp si bu baax a baax a baax, lamb ji lambam la. Waaw, di dol di sant ñëpp, di woo Pikine ñëpp, su ma limee damay jum, maa ngi woo Pikine ñëpp, di leen jaajëfal, waaw, di leen sant, di leen jégaluwaat ak lépp. Di sant tamit section féminin bi, ñi fan si club général, xale jigéen ñi, ñoom ñëpp, su ma nuyoo Mama Diouf rek teg naa ko si loxoom. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Su fekkee dama fee wax tur loo xamante ne niir daa jaaduwul, maa ngi tub di ko jégal. Su ma waxee lu rafet xam ne waaw, gars yi ma ko xelal rek, digal ma ko, man xale laa, xaw ma dara. Waaw, di woo ñëpp, di si woo Fandiaye, waaw, ak seen waa kër ñoom ñëpp, ñoom Kiné, ñoom Botoor, ñoom ñëpp, waaw, di wax ñu ñëw jàpp si làmb gi, seen làmb la. Waaw, jërëjëf, wasalaam.
C'est bon. Waaw, ba tey ñu ngi fii ba tey, li ma leen wax rek, biir Pikine Hangar ba tey ko ñu général, macha Allah, kiñ taxawal nag xale yi nee nañ mooy capitaine bu Hangar. Dañ koy jox rek moom mu sànni si ñaari baat rek, combat bi nan lañ ko ak digganteem ak général. Aca grand, nuyu naa la.
Waaw, baatu onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen, wax leen seen wàccuwaay. Waaw, amet nag mën nañ ci wax lu tuuti, mën nañ ci wax lu bari, mais dañuy wax tuuti rek. Waaw, fii mooy Hangar. Waaw, moom Hangar la bokk, waa Hangar moom lan am, moom tamit Hangar la am.
Waaw, ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale si kaw ba ci suuf. Waaw, fii nag làmb lu fi yàgg la. Champion yi nekk Pikine yëpp presque mun naa ne jaar nañ fii. Moom tamit ñu ngi rafet njort si moom, di ko ñaanal mu fi ñooñu yegg mu yegg fu ko raw, te am nañ ci yaakaar bu baax ndax mi ngi ci liggéey bi, mi ngi entraîné bu baax, mi ngi noppalu, mi ngi am yar, mi ngi am teggin. Te loolu bu ko ndaw amee fépp fu ay moroom yegg moom mun na fa yegg wala mu yegg fu ko raw, te ñu ngi koy ñaanal loolu. Barki yonent bi, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, lan ngeen bëggaatoon wax?
Ayca.
Boo xamante ne boo xoolee bi Lastander di bëre, bi boo xoolee mi ngi nekk tout tànk war a judd. Tey ji boo amoon conseil boo xamante ne da nga koy jox ki nga xamante ne mooy général bu Pikine digganteem ak Lastander, ban conseil nga koy jox ak nan la nar a bëree ak Lastander, ndax dugg na Pikine trois fois daan fa ay mbër?
Waaw, dëgg la, Lastander moom moo ko mag ci làmb, moo ko jiitu ci làmb, moom ndaw la rek. Li ñu war a wax ak moom dinañ ko wax ak moom incha Allah rabbi. Na ko jox cër, jox ko warma, jëflanteeg moom ni mu war a jëflanteeg moom. Loolu rek lañ ko wax si li nit ñi mën a dégg, mais ñun bu ñu wéetee ak moom dinañ xam lan lañ koy wax. Mais en tout cas Lastander moo ko mag, moo ko jiitu ci làmb, moom ndaw la, mi ngi ci yoonam te bëgg na dara faxasal ko. Na def nànk, jox ko cër, jox ko warma, lu mu laaj mu def ko. Li ñuy war a wax ak moom ñun dinañ ko wax ak moom incha Allah rabbi. Waaw.
Lan ngay conseillé en tant que ñi nga xamante ne ñoo ne ci làmb?
Waaw.
Ndax yéen dund, yéen a gën a dund làmb te xale léegi, lan nga leen conseillé wax ak làmb?
Waaw, ñu gën a fonkaat làmb, gën a jàppaat làmb, gën a am yar, gën a am teggin. Làmb sport la bu ànd ak culture. Il faut yow mi koy def nga jéem ci xam dara, ñi ngi ko siqal, ñi ngeen ko àndal, ngeen jéem ci xam dara. Ñun dañ ci doon nekk guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, suñu jot sax mënu mayetul, moo tax nekk si ñu ci war a nekkee. Booy ñoom ñoo si toll léegi, dañ leen di wax wan li ñu war a def ak li ñu war a def, ñu wan leen ko, ñu dem nekk si noonu. Mais en tout cas daal nañ gën a jàppante, gën a booloo, gën a joxante warma, gën a joxante cër, ànd di entraîner, ànd di bëre. Ndax bëre kenn mooy taxaw si géew bi, mais lu bari moo koy préparé balaa ñu koy def, te ñu ngi koy jàppale si loolu. Moromam te ñu ngi koy jàppale si loolu. Moom mi ngi joxe cër, mi ngi joxe teggin. Fii Pikine fii man des fois damatuma sax làmb lu bari, mais su ma waxee ñu ne ma ah booy bu yaru la, booy bu nangam nangam la. Léegi nag loolu daf may neex trop, te sama raq yi ñoom ñoo nekk si ginnaawam, ñoo koy jàppale, te dama bëgg tamit mu dem ci kaw a kaw a kaw, te am nañ ci yaakaar incha Allah bi Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, nan gën a booloo, gën a jàppante, gën ko jàppale, moom mu joxe cër, joxe warma, ñu dem ba si kaw a kaw. Yàlla mën na ko def te Yàlla dina ko def incha Allah rabbi. Waaw.
Kontaan nañ ci.
Waaw, maa gën a kontaan, merci beaucoup.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Général daa nekk booy boo xam ne suñu booy la, mosuñu won loo xam ne lu ñaaw la, yar rek la ñu mos a won. Bi muy nekk xale bu ndaw la ñu doon topp. Man mii di wax ak yéen, Père Zo la may wax. Waaw, mais maa ngi koy ñaanal li mu bugg, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Yàlla na dem ba jël roi des arènes bi, te Yàlla dina ko def. Booy bu am yar la. Waaw, jërë ngeen jëf.